95% des musulmans, waaye néew doole lool ba mel ni xale bu yaayam jur rekk faatu. Ndaxte li gën a yéeme ci loolu mooy Sénégal amul benn méthode wala sax jenn jëf ju lay wan ni lii réewum jullit la, boo ci génnee waraate yi nga xamante ni daanaka lépp dañu koy organiser wala sax ñu orienté ko. 95% musulman, waaye duñu attewoo atteb lislaam te amul kenn ku taxaw di naqarlu lu ni mel. 95% musulman, waaye daara yi jàngale diine ñoo gën a néew doole ci réew mi. 95% musulman, waaye lépp lu dagan ci réew yëfër yi dagan na fii Sénégal. 95% musulman, ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñooy aw ci yoon wi nga xamante ni lislaam nangu ko. 95% musulman, artistes yi, mbëri làmb yi, footballeur yi ñooy star yi fii ci Sénégal. 95% musulman, alal gënal leen seen ngor ak seen diine. 95% musulman, ñàkk yërmande, ñàkk diine nekk ci kaw réew mi. 95% musulman, aada ji di gën di not diine ji.